Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal rek lu bare bare, di leen wax rek yéen a ngi ci seen quatrième édition Terangay Tamxarit. Ni ñu baaxoo di ko defee rek at bu jot, dañuy ànd ak yéen ci seen Terangay Tamxarit. Terangay Tamxarit nag tey ñoo ngi fi nga xamante ne rek moom mooy Pikine. Bu ñu ne Pikine nag, ndaanaan yu bari bari nañ fi. Donc tey ndaanaan spécial la ñu seet si, mu yëngu nag ci wàllum musique traditionnelle, mu yàgg ci loolu nag, muy kooku Ndeye Fatou Mama. Moom la ñuy fekk si fii ci këram. Dinañu ànd ak nag seeni sponsor yu bare bare. Bu ñu yeggee si biir, dinañ leen citeel ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy sponsor. Waaye nag sponsor bi may njëkk a cité rek muy waa Poste. Poste nag bi nga xamante ne dañoo indil produit bu bees a bees bu tudd nag Jot Naa Si. Kon li ñuy def rek mooy ñu dugg si biir, daal di xool nag ki nga xamante ne tey moom moo ñuy toggal suñuy teranga Tamxarit, daal di découvrir tamit nag suñuy sponsor yi nekk ci biir di ñu xaar. Topp leen ma. Téléspectateurs yi, ñu ngi fii ci kër ki nga xamante ne ndaanaan bu mag a mag, ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ci wàllu musique traditionnelle. Ñu yàgg ci lool nag, yàgg di ci yëngu. Ñu fekk ko tey tamit si biir waañ bi, wane nag mag lu mu mag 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 du fàtte démb, waaye tamit du ñu fàtte li nga xamante ne moom mooy waañ bi. Moo tax rek ñu daal di koy fekk mu décoré nag table bu yanj lool. Ni ma fekkee table bi ak waañ bi, man daf ma neex. Dañuy ànd ak ñi nga xamante ne dañoo jara àndal si biir waañ, muy rek waa Sénico. Waa Sénico nag dañuy indi dëwlin boo xam ne ni dëwlin bu amul benn cholestérol, muy dëwlinu Jadida. Jadida baa ngi ni bi nga xamante ne huile de soja lañ ko defaree, moom moo nekk nii, neex na loolu, oyof na. Dañu ñëw tamit ci li nga xamante ne kuy bombu cere ku ne di nga ko soxla, muy nag beurre Jadida. Beurre Jadida bi nga xamante ne oyof na loolu, boo ko defee ci mburu ndékki neex na, ngay defar sa beñe nga def ko ci dafay neex, rawatina nag ngay bombu cere daal di ko ciy def, guubam lay may amul fenn. Ah, nee nañu déet waay, xam nga ku ne jigéen ne tamit safal ciin. Te lan mooy safal ciin? Mooy nag kadi. Kadi bi nga xamante ne dañu ko indil épice bu wóor a wóor lañ ci def, amul benn benn jafe-jafe boo xam ne boo ko lekkee mu def la ko wala leneen. Kadi tomate bi nag, tamaate doom ba ñu béy daal di jël rek defar ko, lépp togg lu xonk boo ko ci sottee mu jox ko couleuru tamaate doom bu xonk mu rafet loolu, te du rose, du la jox beneen couleur orange, waaye couleuru tamaate doom na mu mel noonu la la ko kadi di joxe. La Poste moom moo ñu indil nag produit bu tudd Jot Naa ci Express. Jot Naa si nag, boo leen ko buggee fii ci Ndakaaru, mooy livraison foo munta nekk ci dëkk bi, gox boo munta nekk, boo ci buggee jot nu mu gën a gaawee, da ngay daal di woo nag waa Jot Naa ci. Seen numéro téléphone mu nekk 33 839 34 34. Dem leen gaaw ci service livraison bi nga xamante ne Poste moom moo ñu ko indil, Jot Naa ci Express. Benn jigéen waratul am jaaxle ci biir waañam bu naree togg, ndaxte Touba Gaz yegsi na ci waxtoom. Touba Gaz nag nekk na gaz boo xam ne ni ay doomu réew mi ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko ŋànk, defar ko anam bi nga xamante ne moo gën a sell. Waaye la ca gën a neex nag mooy dafay sakkanal poosu borom kër yi, tax na tamit jigéen ñi danañu mën a noppaleku lool ci biir waañ bi. Tax na jigéen ñi dootuñu ameeti ay ndigg yu metti, ndaxte da ngay teg sa ciin mu daal di tolloo ak yow. Kon nag Touba Gaz, jërë ngeen jëf. Kon nag ñu ngi leen di wax jigéen Sénégal yépp ak borom kër yi, boo leen bëggee seen gaz bu sakkan ak gaz bu wóor bu sell lool, dem leen jëndi Touba Gaz. Léegi nag dañuy ñëw sotti suñu dëwlin ci cin li. Mu ubbil la ko. Diwlin Jadida bi nga xamante ne huile soja lañ ko defaree. Ah, gis nga ko ba pare, dafa pratique. Nii rek ngay def. Ah, gis nga ko. Waaw, weex tàll nag. Lu yem rek ngay def. Xam nga moom dafa niin, boo defee tuuti rek mën na la toggal si li nga xamante ne rek quantité bi nga soxla. Léegi dañuy xaar diwlin bi tàng.
Ñu def suñ tamaate.
Nga def sa tamaate, daal di bàyyi ba tamaate bi dog.
Ma daal di ñuluk.
Boo ñulugee.
Bàyyi ba mu baax. Ma def sama yu sew.
Ngay def say sew.
Waaw.
Kon ay ca.
Ñoom njàmbe, ñoom supame, def ko ba mu baax. Daal di diigal nag sama ndawal gaa ngi nii nag, ma dama koy diigal.
Ah, ndawal gi da nga koy diigal.
Damaa saaf ginaar yi teg nii, waaye ndawal gi moom dama koy diigal.
Ah, noonu nga ko def. Lu tax ngay diigal ndawal gi?
Parce que boo ko teelee rosi, boole ko diwlin ji rosi ko, day kotomoo. Booy togg cere, waaw, booy togg cere.
Lan mooy kotomo?
Mooy day booloo daal, daal di wow. Ba keroog ñu koy lekk nag day wow.
Lan mooy woon ndawal li?
Ndawal gi day wow, lu mu ñor ñor day wow.
Bu njëkk ba nan ngeen doon toggee cere Tamxarit?
Xanaa rek yemale lépp nag, waxoon naa ko fi. Cere tam xarit nga bëgg caa def diw ñor. Boo ko bombee beurre ba pare rek doy na, ndax cholestérol yi dafa bari, ah, feebar yi dafa bari. Lu diwlin ji gën a niin, gën a yéem yemale doy na.
Gannaaw ba nga defee sa tamaate ba mu dog, léegi da ngay ñuluk.
Damay ñuluk.
Waaye balaa ngaa ñuluk, da ngay jël li nga xamante ne moom mooy kadi tomate bi, sotti ko ci biir. Ma jox la kadi tomate bi.
Indi kadi.
Waaw, kadi tomate bi pour mu daal di rafetal couleur bi, daal di koy xonqal, nga am si xonk bi nga xamante ne moom nga bëgg. Ma indil la ndox mi.
Ma ñuluk.
Kon li ñuy def rek mooy dama koy bàyyi rek moom mu daal di yeggali li nga xamante ne rek moom mooy toggam. Bu si kanamee ma dellu si waat tuuti, xool nag ñeexu cere bi fan la toll, ndaxte moom tey na cereem ñu des nag, après ñu toog ñu daal di bomb.
Kër bee seen fay ak Mbay Jeey Fay, Aji Daaro, Aja Ndey Caam, ñu ni nee na.
Fatou Ndeye Fatou, foo toll?
Maa ngi defar jaga bi nag léegi.
Ñeex mi pare na wala pareegul?
Ma ngay gos nag, dañoo wàññi ndànk gas muy gos.
Ma ngay lan?
Gos.
Gos. Noonu la nag, xam nga moom kër boo demee ngéwél yi moom saa su ne danga fay jàngee ay mots. Mu ngi gos laa dégg tey ak ban?
Ak yàpp bi woon duñ ko teel a saa muy kotomo.
Muy kotomo, gos ak kotomo. Kon nag baax na. Yaa ngi donc lii nii fan la jëm? Ci cere ji?
Waaye ci cere ji la jëm.
Nañ koy bombee.
Waaw, bu ñu bombee ba pare, dañ ciy def jaga bi, def ci haricot blanc, def ci raisin. Lu yem rek.
Ok.
Pour xolomal ko rek mu saf.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër.
Bu ñu tolloo fii nag dañuy daal di kontaan lool nag, ànd ak nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo jara àndal, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, muy beurre Jadida, moom la ñuy bombee suñu cere. Waaye bu ñu nee bomb cere nag tamxarit, ah, xam naa ni ngéwél yi moom danañu war a mën a bomb cere lool lool. Tey dinañu xool nag kër ngéwél gi ñu ñëw nan la ñuy bombee seen cere, ànd ceeg nag waa beurre Jadida.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji.
Mais yéen, maanaam dama la bëggoon laaj rek dara: ngéwél ñëpp benn la wala ngéwél tamit si biir ngéwél yi am na différence?
Ah, géwél nag, géwél bu baax yëpp bokk heure nag. Liñ naan montre bu baax yëpp bokk heure.
Dafa am géwélu buur wala géwél moom géwél rek la?
Géwél moom buur la. Géwél moom yow ba nga nee géwél rek la wax bi jeex.
Ñëpp buur la.
Géwél buur la, ndax ñun buur yi la ñuy àndal. Buur yeey suñuy maam, buur yeey mooy suñuy bokk. Doo fi gis benn buur bu jóg te àndut ak géwél.
Dëgg la.
Ba ci président de la république, ba nit ku baax ku nekk ci réew mi rek am nga géwél.
Waaye léegi damaa bëggoon nga woyal ma rek.
Ah, way de moom xam nga ni moom boo ma ko santee. Léegi sax ñun ban war a commencé way sax dafa yàgg, ndax géwél moom buy togg day way.
Day woyantu.
Day woyantu.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Dem, aha, war a dem dem, ay waay, fu nu jëm Tuuba, xanaa di waajal màggal ga ca jumaa ja.
Kër bee seen fay ak Mbay Jeey Fay, Aji Daaro, Aja Ndey.
Géwél, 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 may géwél piir, géwél, aha, géwél, géwél, ñooy géwél piir. Man daal doomi géwél laa, lay lay la la, maa doon samay maam. Bran dem maag ba jokkoon ndaama, maa doon samay maam, ah, doomi géwél laa, doomi géwél piir, ah, maa doon samay maam. Man sama yaay daa baax, ajaratu Fatou Mbaye sama yaay, sey tey baayam.
Ma Koddu Ngoone konda maak ma bijan konda maak asa degen konda ma konda ma kor lamb kor lamb Anta Mali gana paar ma jigéen Biram Farba Samba Saneex sappenda mboo jëre jonga may kàddu ngewel. Ma doon samay maam bi ma toggee sama cere ji ku ma koy yakkal xanaa président Macky Sall ak soxna Marème Faye Sall ak mbokkam yu baax yeeg Ndey Sali Diop Dieng kor Papa Dieng laa koy yakkal. Man sama cere ji yombul waay.
Ku ko dégg muy woy nga xam ne vraiment ndaanaan la, parce que nee nañu nit balaa ngay xam baatam dëgg nga découvrir que sans instrumental, te yaakaar naa ne tey loolu la def. Boo ko déggee muy yuuxu nga xam ne carrément géwél dëgg la, waaye tamit mën a woy tamit lu am solo la. Di jaajëfal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gunge woon ci waañ bi rek, muy waa Sénico. Gàcce ngalaama waa Sénico, ñoom nee naa leen ci gaam la ñuy dox, parce que tey ku xool produit yi nga xamante ne moom la ñuy indil, bu ñu nee waañ xam nga ne kuy wax cere, luy togg ñeex mi muy dëwlin Jadida bi nga xamante ne soja lañ ko defaree, mu nekk dëwlin boo xam ne amul benn cholestérol, ñu leen ci jaajëfal. Mu nekk dëwlin boo xam ne bu oyof la, tuuti rek ngay def nga daal di am li nga xamante ne moom nga bëgg ci dëwlin bi. Bu ñu jógee nag ci dëwlin bi aussi, parce que ku ne ñeex faaw mu am épice, am na goût bi nga xamante ne moom nga ciy soxla, ñu daal di ci ànd ak kadi épice bi nga xamante ne épice kese la, goûtam tamit dafa particulier lool nag, ñu leen di jaajëfal. Waaye ñëw tamit ci li nga xamante ne moom mooy kadi tomate, tomate doom moom la ñu jël ak ay épices def ko ci biir. Boo toggee mu mun laa jox xonkaay bi nga xamante ne mag yu njëkkee bu ñu toggoon sauce bu xonk mbaa ceeb bu xonk mu daal di si xonk. Kon lépp loo leen di togg lu xonk rek, jël leen kadi tomate ngeen def ko ci. Ñu ñëw nag ci bombu cere. Ku ne bombu cere xam ne tamit beurre a koy bomb, ñu daal di ciy ànd ak tamit Jadida, Jadida bi nga xamante ne dafa daal di oyof, boo ko tartiné ci pain mu neex, nga daal di ciy def sa beignet, lépp loo xam ne ci pâtisserie la, même si wàllum togg boo leen di def seeni omelette, jël leen beurre bi rek ngeen daal di koy def seen omelette aussi, ngeen daal di xool moom la ñu bombee suñu cere gi, mu nekk tamit beurre bu am solo. Bu ñu jógee ci loolu ànd ak nag, ndaxte bu ñu waxee yooyu yëpp ba pare dafa am loo xam ne moom moo koy taal, muy Touba Gaz. Ku wax nag Touba Gaz, yaakaar naa ne wax ja jeex na, lu baax dong la ñu mën a def, sakkan na, noppale na. Kon nag dem leen gaaw jënd ji loolu nga xamante ne moom mooy Touba Gaz, ndaxte ñoom tamit gaam la ñu àndal, lépp loo xam ne rek gaz bi daf fay nekk, ñoom loolu lañ ko def, mais rawatina li nga xamante ne tamit moom mooy sécurité. Kon nag dem leen di utiliser li nga xamante ne moom mooy Touba Gaz. Waa Poste aussi ñu ngi leen di jaajëfal lu baree bare, ndaxte tey bu ñu teelee yegg si fii ñoom la ak seen produit bu bees bi nga xamante ne indil nañ leen ko, jot nga si. Kon nag gis ngeen ko, jot nga si, loo bëgg a jot rek nga jot ko léegi léegi. Dem leen ci li nga xamante ne moom mooy Poste, Poste dina leen indil li nga xamante ne moom mooy jot nga si. Kon nag jot nañu ci ñun. Lu ñu defee rek dañuy daal di ñëw nag lekk, ah ayca.
De ko bombati ba mu set,